Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbaleeg yéen suñu waxtaan bi nga xam ni ñaar ba ñetti tomb lay doon, ñu ànd ak yéen di tiit, di tiit ci fi nga xam ni fi la làkku wolof jëm fii ak at yu gàtt, mooy day sànku. Li may wax nag du ay waxantu, du it yóbbu mbir fu mu nekkul, waaye ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na bi ñuy juddu fekk nañ fi wolof yu leer naññ ñu koy làkk, suñuy ndey ak suñuy baay ak suñuy maam di ko wax, ñu koy dégg di ko miin. Bu ñu demee ba jamono baat yooyu ñu doon dégg, ñu gis mu soppar ñu ko complètement te nit ñi yëgaluñ ko seen yaram, dañuy jàpp ne bu ñu demaatee 30 at, 50 at, 100 at, dëgg dëggi wolof moom day daldi sànku su fekkee ne noonu la ñuy continuer. Su boobaa nag defe naa ne ab pëccoxoo lay doon, ndax nit dana wax sax ñu corriger ko fekk noona mu wax na la. Li ma leen ciy indi nag ay tënk yu gàtt la. Da ngay dégg kuy wax ak yow naan la amoo leen, masalan amoo leen paaka abal ma, amoo leen paaka abal ma. Loolu wolof piir du wax loolu. Loo leen di def, loo leen di def, loo leen ci laaj la mën a génne boo xam ne bi day mel na nga ne loo leen wax, loo leen wax, lan nga leen wax la ciy jublu, loo leen wax, lan nga leen wax. Waaye loo leen wax, lan ngeen wax nga koy firee. Da ngay dégg ñu naan loo leen wax, fekk ñu jublu ci lan ngeen wax. Dégg naa sax, dama koy fàttaliwaat suñu mbokk Tunkara, mu ne yaa leen wax nangam, yaa leen, yaa leen ci wet googu. Masalan soo doon wax yaa leen, danga naan xale yi dey lekk nañu ceeb bi, ndax yaa leen ko sant, ndax yow yaa leen ko sant. Waaye yaa leen def nangam, yéen a def, ndax yéen a def nangam la. Yaa leen def nangam, maanaam tey ndax yaa leen dóor. Ñi xam wolof piir nag ñoo xam li may wax. Da ngay dégg ñu ni ndax amoo leen, amu leen, ndax amu leen nangam ngay wax, ndax amu leen, ndax amu leen montar. Waaye amoo leen montar du wolof. Foo leen jëm, foo leen. Masalan tey jii nga ni jël indi naa xar yi de, foo leen di dugal mooy fan nga leen di dugal, foo leen di dugal. Waaye foo leen jëm kenn du ko wax, fu ngeen jëm la ñuy wax, fu ngeen jëm la ñuy wax. Reewoo leen, amoon na fi defe naa théâtre bu tuddoon reewoo leen, kenn du ko wax. Reewu leen, yéen reewu leen sax, reewu leen, kenn du wax reewoo leen. Xamoo leen li ngeen di wax, kenn du wax loolu. Xamoo leen, masalan nga ne ndax ñee di dem xamoo leen, mën nañ ko wax. Waaye xamoo leen fan la bunt bi féete, xamu leen fan la bunt bu féete. Li may wax nag maa ngi ciy xaar sama mbokk Saa Wolof Siise ak ñeneen ñu mel na moom te dégg wolof, Bu ko defee lii ñu corriger ko balay dem ba lang ci suñuy loxo te duñ ko mën a dindeeti. Suñu tomb bu njëkk lu gàtt lay doon. Benn mbokk mu ma dégg muy wax ni xawma nangam inna anzalnaahu, boo ko jàngee benn saar nga def ko ñaari ràkka, nga julli ko, wax ñaanal ko say wayjur, rammu nga leen. Rammu mooy bu leen fekkoon ñu war a dem safara, jële nga leen safara yóbbu àjjana. Loolu nag lu xóot la loo xam ne moom du fii di waxtaan wi. Li wér daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ak lii mbokk mi wax moom bokkul. Am na yu mu limoon wax ne nit bu faatoo ay jëfam dafay dagg ba mu des mu limaale ci doom joo xam ne ji daf fay nekk di ñaanal waajuram, ñaan lañu wax, wala mu koy sarxeel di ko jëfal ay jëf, parce que doom jooju ci alalu waajur ji la bokk. Ni nga xamee ne noonu lay tabaxe école ñu fay jàng xam-xam ba di amal njëriñ, wala mu gasub teen nit ñi di ca naan, noonu la doom di amee njëriñ ci baayam. Waaye lu jëm ci soo defee nangam rammu sa waajur, yooyu lañu war a teg ci suuf. Am na loo xam ne lii bokk na ci yépp suñu borom tabaraka wa taala di ko waxal ak di ko di xalaat yu bokkul ak li nga xam ne lii mooy dëgg-dëggu lislaam. Te nag waajur wu man ci su fekkee ne dafa dunde woon ni mu ko neexee, nekk ci lu ko neex, lijjantiwul lu sañ borom santaane ak lu mu tere, kooko yaakaar naa ne doom ju koy ramu sax du ko yombo. Kon nañu moytu loolu. Am na ci keneen it ku ma dégg muy wax naan maa gént ñu wax ma lii nangam nangam, dégg nga, nañu jéggalante, nañu baaloonte, yooyu yëpp baax na, c'est de bonnes choses, waaye jarul indi ay gént ak nangam. Waxal nit ñi ne leen nañu jéggalante, rawatina nag Sénégal gii nga xam ni ñaawteef yi ëpp na, saaga ku la deful dara, jël alalu ku la deful dara, foqati suufu ku la deful dara, yooyu yëpp ngi fi yoo xam ni réew mu muy xewe nag gaw ma ne yor yërmande suñu borom dana fa yomb. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaay, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon suñu yërmantewul, rafetaluñu suñuy jëflante yi nga xam ne moo am, ragal naa ne kon lu yomb duñ ko am, lu baax duñ ko am, duñu yomb. Ndax nag façon bii nga xam ne moom la ñuy jëflante, jarul nga naan diw laa gént mu wax ma lii, diw laa gént mu gën mu wax ma lële, yooyu moom day xaw a yomb tuuti. Li am solo daal mooy wax nit ñi ne leen def leen nii, bu ñu defee baax na, bu ñu deful nga xam ni wàcc nga, wax nga leen li nga leen war a wax. Réew mi nag dafa mel na loolu ñu wax jom. Jom dafa dem ba dañ ko rocci complètement ci doomu aadama yi. Ñi ngi ko gën a yaakaare mooy mag ñi, ñi ngi ko gën a yaakaare mooy boroom xam-xam yi, ñi ngi ko gën a yaakaare mooy ñi nga xam ni ñoom la nit ñi waroon a def ay référence. Ñooñu lañu gën a yaakaare jom. Te jom laa wax, def wala wax ba noppi wëlbatiku di jéggalu, kooku bokkul ci jom, bokkul ci jom de. Nit mën na juum, ala kulli xaalin doomu aadama loolu la bindoo. Waaye bi ngay wax yaa gën a sóoraale say wax, di xaatar xaatari, toog ci mbooloo wax ja neex, yéy sa ñaari këfin, macc sa tàngal, commencé di ratatati ba génn gaam, wëlbatiku dikk taxaat di leewatal ak liib liibal, maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, man xamay wax dañ ko wëlbati nangam nangam. Yooyu ngeen war a baax, yooyu ngeen war a baax, parce que mënu leen a nekk ci réew mi lëmbe ko, wax lu jaxase xelu nit ñi, wax lu gàkkal deru gor ñi, wax lu yàq ba pare wëlbatiku dikkaat naan man dañoo wëlbati samay wax, maa ngi jéggalu di tuubal waa Sénégal. Ñaata yoon nga ko fi dégg diggante at yi passé? Jom a jeex, jom. Koo dégg mu koy wax rek na la leer ne jomam moom xaajal nañ ko ko ba pare, xaajal nañ ko jomam. Nit ku am jom balay wax wala muy jëf dana ko pees, seet ko, seetantal ko ba mu wóor ko ne lii muy génnee du doon loo xam ne bu duggee ci noppi nit ñi ñu taf seen gémmiñ. Dégg naa koo xam ne kii nee naay dañoo taxaw xama comité wala commission de résistance populaire ca Fuuta di menacer wolofi Fuuta yi naan yéen a fal Ousmane Sonko.
Dégg naa ci sax keneen ku ne Fuuta day jël indépendance. Mel na ni gisaat naa benn vidéo sax boo xam ne génn na ca, parce que xam ngeen ne yooyu ngeen di wax ak reewande, indiscipline dong la, du leneen. Réew mi lañu lijjanteegul, réew mi lañu lijjanteegul, parce que wax ji bari na te dara rafetu ci. Gis naa Aïssatou Diop Fall, elle a fait son mea culpa la ñuy wax, mooy ay la yéwén damaa juumoon. Moo ko waxal boppam de: "Je suis une grande gueule." Soo xamoon saasu grande gueule, doo ko sax génne ci sa gémmiñ. Yàlla ma ko nattoo. Loolu du nattu, demul bay nekk nattu. Nattu nit buñ ko nattoo dara dootu ci maîtriser boppam. Te Aïssatou, loolu ñu la nattoo nga wax dañ la ko nattoo, reewande gu mat sëkk. Am na ñoo xam ne doo leen ko jëmale, kon doo grande gueule. Am na ñoo xam ni boo daje woon ak ponkal ci mbedd mi, biceps yi di këfin, doo ko fontoo. Su ma meree, mer naa. Soo meree te mënoo contrôler sa bopp, doo nit. Yaa ko waxal sa bopp, la colère est mauvaise conseillère. Boo demee ba am 40 ans, 50 ans, dootoo gune. Ñu ne yee, ñu ne am nga expérience, ñu ne yee, ñu ne am nga éthique ak déontologie, da ngay contrôler sa bopp. Mais toog ci plateau bi, jàkkaarloo këfin bi, di saaga ñi, di xas ñee, di toncu ñi, di tànc ñee, loolu façon nga nekke ko ba pare nga naan la colère est mauvaise conseillère. Yow bés bu nekk nga wax musiba. À un certain âge, si on n'apprend pas à se maîtriser, on est con. Nit day maîtriser boppam, di moytoo wax ay njaaxum, jàkkaarloog nit ñi di leen saaga, di bellax ndaatu. Mel na yow li nga nekk dañ la cee bàyyi. Aïssatou, boo amoon ni mbokk ak i xarit te ñoom ñu am ci yow sañ-sañ mën laa jaarale yoon, dañ lay yóbbu dalal xel, parce que comportement bi du comportement ku ànd akum xelam. Ci li nga wax ne moom nga jàng, def nga sa formation nangam nangam, CESTI, je crois CESTI nga wax. CESTI, c'est une excellente école, waaye ragal naa ne CESTI moom, génération yu mujj ya fa génn, ñi ma ci gis, gisuma ci ku dal samam xel, parce que lañ lay jëkk a jàngal mooy métier mi ngay def, noo koy pratiquer. Te métier journaliste am na côté bu noble boo xam ne bii fi ñu toll ni tembe dindi nañu noblesse su métier mi. Ñi ay mercenaires, ñi ay indiscipliné, façon bu kenn xamul. Fi mu ne média moom amatul Sénégal, amatu fi, amatul Sénégal. Ko defee nag, mbokk yi, nañuy xoolaat suñu bopp, nañuy xool suñu bopp. Duñu ay rabi àll, ay nit lañu. Nañu seet suñuy wax, di ko contrôler, di jéem a ànd ak suñu sago, suñu kéemtalaay, parce que yombul dans un pays bu mel na Sénégal. Man mii di wax ak yéen, damay jékki-jékki am lu ma metti lool, waaye bi may wax maa ngi jéem a maîtriser sama bopp, parce que am na loo xam ni amuma ci droit, donte ñi may jàkkaar lool ñuy samay mbokk, di samay xarit, di samay nawle, am na cër bu ma leen war a may. Waxuma laak nag gune yi dégloog jigéen ñi dégloog yeneen ak yeneen. Kon nit dafay contrôler boppam. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.